رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده وليجزي الذين آمنوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kon mbokk yi, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Seen mbokk, seen xarit Sandiary Diop bu daaray Fajtal leen dafa seen émission bi nga xamante ne mooy les jeudis de Sandiary Diop, la ñu wax ko rek les alxamis de Sandiary Diop. Di nuyu suñu kilifa Cheikh Amada Tidiane Niang, buñ ko nuyoo nuyu na ñëpp. Sëñ Babacar Mbaye, sëñ Souleymane Niang, bu ñu leen nuyoo nuyu na ñëpp. Di nuyu président daaray Fajtal Masay Jong, sëñ Kalidou Gaye borom aras, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp. Kon tey mbokk yi, dañuy ñëw yéen ci wàllu wërsëg. Nga xam ne da nga bëgg suñu borom jox la wërsëg, lii ku ko def suñu borom dina la jox wërsëg insha allahu taala. Loo tëju tëju tëju, suñu borom dina la jox wërsëg. Kon looy bind? Dangay bind alam nasrax juróom-ñaar yoon. Ngay bind alam nasrax, alam nasrax laka sadraka wa wada'na anka wizraka, ba saar bi jeex, nga da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Mais ay boo bind ci alam nasrax, da ngay bind allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Aaya boo bind da ngay bind loolu juróom-ñaar yoon. Da ngay bind aaya bi alam nasrax lak ba mu jeex. Aaya boo bind nga bind ko, aaya boo bind nga dugal tamit salaatu bi ba mu mat juróom-ñaari yoon. Dégg nga, loolu leer na. Alam nasrax daal, aaya boo bind dugalal salaatu bi ba alam nasrax bi teg mat nga teg benn alam nasrax. Boo aaya boo bind dugalal salaatu bi ba alam nasrax bi jot nga teg ba mat juróom-ñaari alam nasrax. Boo ko defee rek insha allahu taala, nga def ci reenu waswasoor ak reenu dugóor, wala ak nga def ci wala xobi waswasoor ak xobi dugóor, nga def ko ci biir di nga sangoo. Kii ko sangoo, loo tëju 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 di nga tijjee ko. Ma ne loo tëju tëju, suñu borom dana tijji insha allahu taala. Soo paree nag yow, comme yaa ko def, comme bu dee yow taalibe nga, ngay liggéey nag baat bi sayaj'alullahu ba'da usrin yusran, sayaj'alullahu ba'da usrin yusran, suba ak ngoon 1111 na nga koy liggéey. Li mu laa taxaf 1101 moom ngay liggéey aaya bi sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Bu dee yaa ko bind yow, da nga joxe sarax bu dëgër. Yow mi nga xamante ne taalibe nga, yaa ko bind ba pare, da nga joxe sarax bu dëgër. Kon defal sa bopp noonu rek bàyyi, doo gis dara, wala boog doo gis li nga war a gis. Boo defalee sa bopp yow, bu dee yaa ko bindal sa bopp, da ngay joxe sarax bu dëgër a dëgër a dëgër. Waaw, lu mel ni saaku ceeb sax wala lu ko jege. Bu ko defee incha allah mën laa jariñ ni nga ko bëgg. Bu dee tamit nit mu defal la ko, nit defal la li nga sangoo ko, mu toog zikkaral la aaya bi 1111 suba ak ngoon, ñu sayaj'alullahu ba'da usrin yusran, ko def suñu borom ne la jox wërsëg insha allahu taala. Bu fekkee tamit yow da nga bëgg wërsëg, wala nga bëgg mbooloo, wala nga bëgg falu, maanaam loo bëgg a nekk président rek, moo xam chef de quartier nga bëgg a doon, kooku tam fal la, moo xam gouverneur, ministre, yow yaa xam ne nga bëgg a doon falu. Ku ne xam nga ne qul illahumma maalikul mulki, kooku moom mu ngi si alquran. Yàlla mooy buuri buur yi, moo jox nguur ko neex. Aaya boobu moom ngay bind ginnaaw boo julee ñaar rakk insha allahu taala. Soo julee ñaar rakk, ñaar rakk nga sëlmal ko, da nga bëgg mbooloo, wala nga bëgg wërsëg, wala nga bëgg falu, ko loo bëgg nag, loo bëgg falu, suñu borom antan na ko ci aaya bii. Nee na maay buuru buur, lépp loo bëgg falu suñu borom aaya bi antan na ko. Président daayira bi nga bëgg doon président bi, yaa xam lu mu mun a doon, nga bëgg a doon président, nga bëgg a jiitu ci lu mu mën a doon rek. Société bi nga bëgg ñu jiital la, yaa fi mujjee ñëw, nga bëgg kilifa gi teg la ca kanam a kanam. Yaa mujjee ñëw fii ñuy liggéey, nga bëgg ñëpp séen la. Yaa mujjee ñëw ci bëgg borom tenue yi, xaw ma bëgguma tudd benn, nga ñëw bëgg ci Yàlla yëkkati la, Yàlla may la ca barke lool ba ñëpp dégg la ca. Waaw, wala nga bokk ñu nekk ca kanam boo góorgóorloo, defal lii may wax.
Ñaar ràkk ngay julli. Léegi ràkk bu nekk yaa ngi ciy jàng qul illahumma maalikal mulki, aaya boobu nga koy jàng ba mu jeex, ba bi xayri xisaabin fa la yem. Ñaar ràkk yi nga sëlmal. Boo sëlmalee nag nga zikkar sootul jumaa ginnaaw timis. Ginnaaw timis nga zikkar sootul jumaa. Kii boo paree Yàlla dina la may wërsëg, dina la ubbi sa aajo, dina ko faj, te lépp dina ko faj. Soo ko boo jàng sootul jumaa nag ba pare nag ngay zikkar aaya bi muy suma afidu min haysu afada naas, suma afidu min haysu afada naas. Suba ak ngoon ngay zikkar bu moom tamit yaa ngi koy zikkar 1111, 1111. Kii boo amulee jot, demal jox nit alal mu toog defal la ko. Dama jox nit mu joxal li nga sangoo, li ci des mu jox la ko, li ci des mu toog zikkaral la ko. Yow fa nga toog ngay toog, nga xam ne Yàlla rek kay Yàlla. Kon ci wàllu wërsëg mu ngi noonu. Kon leer na insha allahu taala. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat yéen ci émission Daaray Fajtal. Képp koo xamante ne rab da koo jàpp sonal ko, nga bind sootul Bayyina, muy lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitaab. Sootul Bayyina lam yakuni, boo ko bindee ba mu jeex juróom-ñaari yoon, nga boole ko garabu sax ci armeel, ku koy sangoo rab dina la daw. Rab bi lu mu garaaw garaaw, lu mu saay saay saay, lu mu yàgg yàgg ak yow, nga di ci sangu di ci naan, rab bi dina la daw. Iza samsu kuwirat, wa iza nujumu nkadarat, wa izal jibaalu suyirat, wa izal inshaaru uttilat, wa izal wuxuusu xushirat, muy sootu Takwiir yi. Moom tamit ku bind juróom-ñaari yoon, boole ko reenu fuuf di ci naan, ci sangu, feebar lu muy yàgg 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 seeram, muy góor muy jigéen, feebar boobu du la rey mukk, dina la bàyyi. Yàlla dina rus borom, Yàlla dina rus boppam ba beneen yoon. Ñu ñëw ci wàllu kaaraange ba tey rek. Kaaraange dafa baax. Des fois nga tabax kër ba mu jekk, yow doo ci dëkk, keneen moo ñëw dëkk ci kër gi, ndax yow dañ laa njibar, nga feebar moo too jóg, feebar 10 at wala 20 at moo too jóg, keneen mooy ñëw dëkk ci kër gi. Maanaam dëkk ci kër te kër ga yow jëndoo ko, tabaxoo ko, jëndoo terrain ba, defoo ci dara, ñëw dëkk ci ak jabari waaja. Mu ki ko jëndoon mu nga tëdd 10 at, mu ngi tëdd mënul dara, wala njibar nañ ko dem na. Yow mi nga xam ne yow jëndoo terrain, tabaxoo ko, fayoo maçon, jëndoo fer, nga ñëw dëkk ci kër ga, maanaam alal joo xam ne yow sonnoo ci, oto boo xam ne yaa ngi koy dawal te oto bi jëndoo ko, moomoo ko, sa dërëm demu ci, te ka moomoon njibar nañ ko mu dem, wala njibar nañ ko mu faatu. Yow maanaam boobu ngay suñu borom musal la ci loolu, da nga dem ñu bind la sootul Waaqi'a, mu iza waqa'atil waaqi'atu ba mu jeex. Bu paree ñu bind la sootul Munaafiquuna, mu iza jaakal munaafiquuna ba mu jeex. Sootul Takwiir ba mu jeex, muy iza samsu kuwirat ba mu jeex. Sootul Infitaari, muy iza samaa'un fatarat. Sootul Inshiqaaqi, muy iza samaa'un shaqqat. Sootul Zulzilati, muy iza zulzilatil ardu zilzaalaha ba mu jeex. Sootul Nasri, muy iza jaa nasrullahi. Yi lañ lay bindal ba mu jeex. Ñu tegal la aaya bi nag. Aaya bi dama koy yeexantalu, parce que dañ may laaj aaya bi fu mu ne, fu mu ne, fu mu ne. Mais bu ma teewlul fu mu nekk sax, yéen ngeen jéem koo jël ci ni ma koy waxee. Da ngay bind: qaala yaa ibna umma inna qawmi istad'afuni wa kaadu yaqtulunani fala tusmit bi a'daa'i wala taj'alni ala alqawmi zalimina. Loolu ngay bind juróom-ñaari yoon. Nga bind wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuuran. Boobu yaa ngi koy bind 23, 23, 23. Nga bind wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Juróom-ñeent yoon nga koy bind. Nga bind fanqalabu hunaalika wanqalabu saaxirina. Kooku tam yaa ngi koy bind 23, 23. Nga bind qaala Muusa maa jiitum bihi sihru inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Kooku yaa ngi koy bind lan? 23. Soo paree nga bind sootu Tiini wa tiini ba Naasi, 20 saar la, ñu bindal la ko. Kii nga di ci naan, di ci sangu, def ci 100 xeeru dënnu, xeeru dënnu yi yu ndaw ndaw wala xeeru géej yu sew sew, nga wut ci 100 xeer. Kii boo ko sangoo, def ci 100 dëggu sump tamit. Kii boo ko sangoo, kenn du man ci yow dara, du jinne, du cat, du làmmañ, du liggéey, kenn du man dara. Kenn du sa kër gi nga tabax yaa koy dëkke ba koro Yàlla di la jël. Sa oto bi ngay war yaa koy dëkke ba koro Yàlla di la jël. Doo defar dara, ñaq ci ba sonn, demoon ko ginnaaw, keneen du ko jariñoo, ànd ko nekk ak sa jabar. Comme Yàlla bëggul ku nekk fee di moom fii dara, Yàlla bëggul loolu, dina fexe ba li nekk fii ñu séddale ko. Kër ga bu ñu ko séddalee, yow xam nga ne moomatuloo ko. Oto bi ku ko kenn dawal, xam nga ne yow moomatuloo ko. Sa jabar si bi finaan ci beneen góor, yow kon yow xam nga ne tamit moomatuloo ko. Kon soo bañee, boo bëggee suñu borom dimbale ci yooyu, defal lii may wax, insha allahu taala suñu borom mën na laa dimbali. Lépp loo waa looy jaay bëgg ñu jënd ko, lu mu mën a doon nga bëgg ngay jaay mu jar. Lépp looy jaay rek nga bëgg suñu borom dimbali la mu jar, da ngay bind lan? Xayyu, qayyumu, qadiru, shakuru, alimu, xabiru. Loolu ngay bind. Léeg nga bind aaya bii nag: inna lazina yatluna kitaaballahi wa aqaamu salata Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabuura. Nga bindaat lan? Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma inda Allahi xayru min Allahi wa min at-tijarati wallahu xayru raziqina. Nga bind lan? Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri hubbika fihi. Nga bindaat lan? Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri inayatika bihi. Nga bindaat lan? Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Looy bind loolu? 184, 182 ngay bind loolu. Kon tegale ko nii ma teg rek, nga bind ko 182 bisub alxamis, nga sangu ci, naan ci, di ci wis la ngay jaay. Loo ko jaay dinañ ko jënd. Am na sunguf buñ ciy boole tamit, waaye sunguf boobu duñ ko mën a leeral. Waaw, sunguf boobu nag mënuñu ko leeral, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal, boo ko sàkkoo rek, incha Allahu taala, am na ñu leen mën a jox, am na yoo xam ne am nañ ci am réserve, wax dëgg Yàlla. Yooyu daal, yenn yi moom muccatu taalibe lay doon, incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla dimbali képp koo xamante ne def nga ko, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, ñoo ci bayree tubaab, moo xam nit ku weex la, nga nekk bitim réew, nga bëgg loo seq ak ñoom ñu daw ci sa kaw. Am na yu ñuy wax, am na yu ñu dul wax. Nit sax des fois nga wax kenn, nit kooku jàpp ne yow wax nga lépp. Ni am na yoo xam ne dañ koy wax, am na yoo xam ne duñ ko wax. Yii bii ma lay wax nii, suñ dul wax la bokk. Kii bii ma lay wax nii, danga koy bind 111, 111. Boo da nga bëgg ay nasaraan daw sa kaw guddee bëccëg, nga di ko sangoo, wala nga bind ko takk ko, da ngay bind looy bind: wa ma minna illa lahu maqaamun maalumun. Wallahi, wa ma minna illa lahu maqaamun maalumun. Wallahi, maqaamun maalumun, maqaama bu kawe, bu jéggi dayoo sax, di nga ko am ca ña nga nekkal. Loolu ngay bind. Soo ko bindee tamit, am na sunguf bu ñu koy booleel, am na bés bu ñu koy bind boobu nag duñ ko mën a leeral 100%. Wax dëgg Yàlla, duñ ko mën a leeral 100%. Jigéen boo xam ne bëgg nga am borom kër, da ngay bind inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon, nga bind li ilaafi qurayshin juróom-ñaari yoon, boole ñaari càngat ya di ko sangoo, insha Allahu taala. Yow léegi Yàlla may la borom kër, insha Allahu taala. Ñu ñëw ci mbirum jaaro bi. Jaaro bi, li ñu ci waxoon ne loolu lañ ci mën a waxaat. Jaaro bi, liñ ci mën a wax ay secret, mënuñu wax lépp. Jaaro bi kenn du ko takk layoo ñu lay yey, waaye na nga fexe tamit kuy layoo na nga nekk ci dëgg. Na nga fexe kuy layoo, la ngay layoo na nga ci am, na nga ci nekk ci dëgg. Kenn du ko takk layoo ñu lay yey, muy jaaro bi. Kenn du ko takk ndog di la dal yow ba deewu mbas. Xam nga li ñu naan deewu mbas? Deewu mbas mooy oto ko rey, jaana ko matt, dañ koo jàmpaaka, dañ koo gor jaasi, mooy deewu mbas. Ak daa daanu ci avion. Kenn du ko takk deewu mbas di la rey. Suñu Borom du la rey ci deewu mbas mukk mukk. Deewu rapidement fas, suñu Borom du la ca rey mukk. Luy am day am ba jàll, nga doog a ñëw. Yàlla dina la musal, dina la musal ci lépp lépp. Jaaro boobu loolu tamit beneen la ci, mënuñu leeral lépp. Kilifa yi ñu ñuy dégg, mënuñu leeral jaaro bi lépp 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 lépp. Wax dëgg Yàlla, mënuñu ko. Képp koo xam te ne bëgg nga am liggéey, jàng nga sonn, bugg a liggéey, da ngay jël baatu amal. Amal mooy liggéey, amal mooy liggéey. 140 la, 140 di mooy amal, di moom mooy liggéey. Nga bind ko ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Cent, da ngay jël sa tur boole ko ci bu la neexee. Bu la neexee sax, boo sawaree nga def sa tur yaay. Bu la neexee nga jël sa tur calculer ko, mu jox la benn lim, nga jox ko ci sëñ bi mu calculer la ko. Mu jël sa tur yaay calculer la ko, mu jox la beneen lim. Mu jël 140 di amal, mu jox la beneen lim, nga bind ko ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waaw, boo ko defee rek, sànni ci xobi ñaam bi. Yow xawma ko lu am liggéey, demal defal loolu, nga dem déposer ji liggéey, wala nga dem ci kilifa mu defal la ko. Bàyyi leen defal seen bopp. Defal sa bopp di demee loolu du jëriñ lu bari. Kuy def da ngay da bu amee sa jesneer, da ngay dem ci téer bu mën a ñaw, doo ko jox sa téer buy jàngantu ñaw. Yenn yi nax sa bopp la rek. Boo amee sa jesneer wala sa mbasin riche, ma téer bi ñu ne moo dàq ñëw, foofu nga koy yóbbu. Booy tabax sa immeuble, maçon bi ñu ne moo dàq liggéey, foofu nga koy yóbbu. Kon doo ko yóbbu rek ci kuñ naan day mool, day jàng ay mool. Kon nañu moytu di defar yoo xam ne dañ naan rek sama doom mën na ko, wala kee mën na ko, wala kee mën na ko. Yàlla kenn du ko nax. Lépp looy def, demal ci ña ko mën. Xam nga ne boo amee feebar, feebar bi gën a garaaw, doo dem mukk ci infirmier bi gën a ndaw nga ne moo la koy fajal. Bàyyi nañu moytu yooyu. Ku ñu dem rek naan am naa xale bu mën a bind fee, wala jàngoon at mën naa bind, yenn yi nax sa bopp, mais weesuwul loolu. Kon mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Sandiary Diop moo doon defal émission bi. Nuyu sëñ Abdoulaye Ndour bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdoulaye Ndour ñu ngi koy nuyu, moo tax ñu mën a jot ci véhicule bi. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba alxamis ak jàmm.
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده وليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة واختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم وننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أومن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى وما لكم كيف تحكمون. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. صدق الله مولانا العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
وللذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله موليكم نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله.